Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, 10 fan ci dul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1445 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru juin ci atum 2024. 10 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: Yàlla na Yàlla barkeel seen ayit, Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen. Iidukum mubaarakum, taqabbalallahu minna wa minkum. Iidukum mubaarakum, taqabbalallahu minna wa minkum. Xadiisu bis bi jëlef na ci Anas Ibnu Malik, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tabaskee woon na ci ñaari gàtt yu duuf te ami béjjën. Mu rendi leen ci loxoom, daal di tudd Yàlla, daal di kàbbar, jël tànkam teg ko ca seeni wet. Xadis bi Muslim ak Buxaari nettali nañ ko. An Anas Ibnu Malik radiallahu anhu qaal: daxa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi kabshayni amlaxayni aqranayni, dabaxahuma bi yadihi wa samma wa kabbar wa wadaa rijlahu ala sifaaxihima. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h26, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 6. Tisbaar 13h35, 1 waxtu bu tegal 30 simili ak 5. Tàkkusaan 16h35, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 5. Timis 19h37, 7 waxtu yu tegal 30 simili ak 7. Gee 20h48, 8 waxtu yu tegal 40 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, 6 waxtu yu tegal 40 simili ak 1, di so 19h33, 7 waxtu yu tegal 33 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.